Dafa kawo. Dafa kawo. Dafa kawo Mbaye. Tey leen ci Sosowo. Mbaye dafa kawo. Tey leen ci.
Dafa mel ni tey da nga ñëw taxaw mel ni absenté, nu mu demee noonu.
Non, ñun passé nañ foofu, ñun pare nañ bu yàgg. C'est-à-dire que dañuy seetaan, xam nga, boo ko kii rek pour loolu ci lañ concentré wu, mais pare nañ.
Préparé pour ki nga xamante ni moom moo di Boy Jaxaw.
Xanaa luy daan Gandigal rek. Waaw, lu koy daan rek. Da moom nu ko daanee baax na, nañ ko daan rek.
Nañ ko daan.
Waaw, gis nañ affaire bi ni mu demee, mais nag nañ daan rek. Ñun nuñ ko daanee yàpp nañ koy def, entraîné nañ ko, jox nañ ko la ñu war ko war a jox, def nañ ko lañ ko war a def, daan ko rek. Daan nu mu daanoo baax na. Thiès daanu rek la bëgg, dinañ ko daan ak nu mu daanoo baax na, incha Allah rabbi. Voilà.
Jaajëfal nañ ko bu baax a baax mbokk yi, gis ngeen ko nee la yóbbante mbër la de. Attention, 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 attention! Oh, door na ko mu toog. Karara Junior door na ko mu toog. La ilaha illallah, door na ko mu toog. Waxoon naa la ko rek, Alaaji Gaynde la. La ilaha illallah, door na ko mu toog. Waxoon naa la ko, xale bi dafa dekk àll bi di compétir. Karara Junior, bàyyi leen ko xel, mbër la de, macha Allah. Karara Junior ay ca mu ngi noonu ba léegi. Xoolal tribune bi ba léegi. Champion, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Dafa mel ni pare nga fi mu toll nii.
Waaw, yàgg na. Bi ma pare du tey.
Tey lan nga indi?
Waaw, ndam rek inshallah.
Ndam rek.
Waaw.
Ki ngay bëreel, est-ce que xam nga ko?
Non, xam naa ko nii rek. Waaw, mais ndam rek la andi tey, ànd ak waa Taset ak waa Tëngéej yëpp. Waaw, Tidiane Faye sama rak moom la àndal, Mamaya. Waaw, Ndakaaru ñoom a ngemb. Tëngéej, Taset ñoom a ngemb. Waaw, ñu ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Ndam rek moom la andi tey. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek incha Allah. Waaw, moom laa ñaanal, jërëjëf.
Tey lan ngay wax ci Merveille Thiès TV?
Waaw, nice, lii moom nice. Yàlla ci kaw ci kanam rek. Bilaay, góorgóorlu leen rek, Yàlla na Yàlla def tawfeex bu baax.
Waaw, Merveille Thiès TV.
Marguerite Thiès TV. Waaw, jërëjëf.
Jaajëfate. Ayca ba léegi moo ayca mbokki téléspectateur, ba léegi mbëri fi mu toll nii seen yaram dafa tàng ba léegi, macha Allah. Champion, nuyu naa la.
Ñu ngi cher grand bi.
Champion, gis nañ la ngay étiré wu fi mu toll nii.
Waaw, ñu ngi ci dernier réglage.
Kan nga war a dajal tey?
Icon bu Thiès.
Icon bu Thiès. Est-ce que xam nga Icon bu Thiès bu baax a baax?
Non, umpule naa ko, tey laa ko bëgg a xam su ma paree ci moom, mbaa mu xam ma rek.
Dafa mel ni tey da ngaa indaale jël bu gaaw.
Waaw, moom laa bëgg ci kàttanu Yàlla.
Xeex lay doo jeexee wala bëre lay jeexee?
Lu mu kupp fekk ko fi. Incha Allah.
Tey lan ngay wax Merveille Thiès TV?
Waaw, mais Merveille Thiès TV, Merveille moom dafa wuyoo turam. Waaw, Merveille rek. Ku xam moo Merveille mën koo définir rek, xam ne Merveille lu spécial la. Yàlla leen Yàlla def ay télévision yi télévision, yor ngeen seen yor seen satellite bopp, yor seen lépp bopp, incha Allahu taala.
Jaajëf, kontaan nañ mbër. Champion mu ngi noonu, gis ngeen ko, Merveille Thiès offre maximum de bonheur. Li gën a paccax gën a wóor, fii ngeen koy amee fii ci Merveille Thiès TV. Yéesi lu muy daanu nii, champion bi lan lay daanu nii fi mu toll nii? La ilaha illallah. Samba Lawbe numéro 2 moo nekk noonu. Samba Lawbe numéro 2 entraîné nga. Bon. C'est bon. Mor, nuyu nañ la.
May ma une minute ma gën
Waaw, xaar xaar. Waaw, ay ca Mor, nuyu nañ la.
Maa leen di fay bu baax.
Ay nga war a bëree kaw xamante ni yaa ko jiitu si làmb, muy am di nokoy.
Waaw.
Ay lan nga indi?
Ah, léegi indi nañ lépp luy maye victoire, indi nañ ko. Waaw, te bu soobee Yàlla bu ci kanam bu duggee fee lépp dina leer.
Mu ne bu arbitre sifflé dina dox ca kaw.
Moom Mor Sarr ko koo dégg mu wax la lool, bu wax ñemee ne ko waxoo dëgg, kenn du dox sama kaw. Waaw, loolu moom koo dégg mu ne damay dox ci kaw Mor Sarr, boo ko ñemee ne ko waxoo
Tey lan ngay yóbbante am na nokoy tey?
Ah,
Lan ngay yóbbante am na nokoy?
Ah, xanaa ni ko basi góor a koy bay rek, bu ñu duggee fee dina xam ni basi góor a koy bay.
Basi góor a koy bay. Ngay wax ci Merveille Thiès TV?
Di leen ñaanal ñu dem ca kaw a kaw a kaw, dem ba am doole ji ay TFM, am ay 2S, ay RTS, parce que ñun kees lañ am, te bu maanaam lu nay kees moo ñu dàqal lu nay feneen. Yàlla na leen Yàlla yëkkati ci barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Ayca ayca. Loo
Lambu janga taxi kaw laa la ku bañ di nga nangu. Barke alxuraanu karim. Lambu janga tax kaw ferene. Ku bañ di nga nangu. Lambu xale laa la wax. Lambu xale. Lambu xale.
Ñi ñooy mbokki Kararaay.
Kenn waxatul loolu, ay papam lan.
Kenn du yéen.
Noonu la demee.
Macha Allah. Ayca gars yi ba léegi. Macha Allah, mooy yóbbante mbër, yóbbante mbër nag fi lay xewee fii ci Merveille Thiès TV saa su nekk. L'international DJ Amzo moo leen ci àndal, ñu toppante ak ñoom, seetal leen mbër yi nga xamante ni ñooy ñëw, macha Allah. Ayca njàmme, nañ doxantu rek, macha Allah. Waaw, nañ doxantu.
Ambulance ngi ne, ambulance kay, ambulance. Ambulance na nga def? Ambulance na nga def?
Waaye maa ngi fi rek.
Waaye ci loo ne?
Waaye kontaan rek, maa ngi fi.
Ambulance, nga am victoire bu rëy.
Barki borom Touba.
Tey nga indiwaat sa rakk mu am victoire.
Waaw.
Ambulance, tey kan moo des?
Waaw, déggoo li ma la wax. Ñaan Yàlla ñu amaat combat, def ni ñu daan def, dama delluwaat suñuy entraînement. Booy déggal nañ ñu. Yàlla xam nañ déggal nañu. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñun amuñu kenn ku ciy caaxaan si kàttanu Yàlla su ñun ñii. Suñu dirigeants yi déggal nañ ñu. Kon loolu lan la si des? Ñu nañ entraîné rek. Barki borom Touba.
Yow foo jëm, foo jëm?
Man ku ma lamb boole ma bëre ak moom.
Ku la Yàlla bëre.
Waaw.
Amuñu adversaire yu ñu lay wax.
Moo amul kenn ku ma baax na.
Zarko na ñëw, na ñëw.
Déggoo li ma wax.
Woo ko, nee ko Zarko ñëwal.
Zarko kooku du jël combat bi, nee naa ko ba tay ñëw ñu bëre.
Zarko jëlal.
Du jël ko, Billaay du jël lamb ji.
jëlal lamb ji. Ambulance Waaw, loo wax ci Merveille Thiès TV, Merveille?
du jël lamb ji. Merveille moom télé bi dañ koy ñaanal Yàlla mu dem ba si kaw. Waaw, parce que télé bi Yàlla na doon télé yu mag ci télé yu mag yi. Barki borom Touba. Waaw.
Amiin waay, jaajëf. Waaw, mooma numéro 10 des animateurs waa Kara, ci loo ne?
Sant Yàlla wér la.
Yaa ngi baax.
Damaa kontaan. Ndax dama laa yàgg a wër.
Ndeysaan.
Billaay wallaay. Waaw.
Tey nga bëre combat bi nga xamante ne nii daan nga ko jël bu rëy, Samba Lawbe numéro 2.
Waaw.
Naka nga daanee ki nga xamante mooy Samba Lawbe?
Damaa ñëw ànd ak teeg teeg. Déglu conseil, ñëw appliqué ko, daal koy daan. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax moom sutura ma am ndam lii. Di ko ñaanal bu amee beneen combat Yàlla may ko ndam.
Ñu mel ni dañoo gisoon bëre nga indi woon début bi.
Waaw.
Xeex bi ubbeeku nga daal di bëri xeex.
Waaw, ay mag ñoo ma yóbbante, damaa ñëw woo ko si xeex mu yaakaar ma lii ma dugg fi bëre far Yàlla ma kor ko mu nar a génn ma xëccaat ñam ko ñaan mu wàcc. Waaw.
Match bi dal.
Sant Yàlla bu baax na.
Fan nga jëm?
Ah, père si jax nañ tëggal kalaaf, man xale laa, lu mitti laay wër. Ñoom siini barñi ay ñoom la Rose. Ñooñu ñëpp ay morom la, nañ ñëw fi ñu tëgg ñu kalaaf bu neex. Barki Seydina Mouhamed.
Kon kalaaf jot na de Thiès.
Waaw, noonu la demee, ngeen def teew jàllale ko.
Waaw, surtout loolu.
Ah waaw.
Ay ca gén ngeen ko gars yi.
Loolu daa neex.
Lañu Siri Diakhaté. Kalaaf gars yi nee na ngeen indi leen kalaaf.
Noonu la demee nag, noonu la demee. Billaay walaay.
Lan ngay wax ci Merveille Thiès TV?
Sa kaw ca kanam. Yàlla na Yàlla dool sutura.
Waxal Merveille Thiès TV.
Merveille Thiès TV, ca kaw ca kanam. Voilà ca kanam.
Champion baa ngi nii Njambe ndaanaan a ngi pakala ko dal. Pakala ko dar fi mu toll nii, gis nga ko mu ngi njam njam bu am solo. Fils de Landing jóge ca école de lutte bu Landing Jàmme mu ngi noonu. Baax na, c'est bon.
Je connais ton frère, Boy Diogo.
Attention. Champion baa ngi noonu. Songo. Songo. Oh, Songo. Songo mu ngi noonu. Songo. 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 C'est bon. Songo. Songo, how are you?
Wow.
You are fine.
Prepare. Well, I'm fine.
You are fine.
I'm fine.
You speak English?
Yeah, a little.
What are you doing now today?
I do my match.
Your match.
Oh yeah. Wow.
Between with
I huh?
Between Songo and VS
Between Songo versus Boy Diogo 2.
Boy Diogo 2.
Oui.
What are you doing today? What are you doing? Do it.
I want to win. I want to win.
You are working. Okay. You are working is not for them. Attention, gis ngeen ko kokoy ah champion bi. He speak English very well. Boy Diogo numéro 2. Kaay kaay kaay. Ah, champion nuyu naa la. Champion nuyu naa la.
Fay naa la.
Nga war a bëree ki nga xamante ni mooy chinois bi.
Waaw, loolu la fa demee.
Tey làkk na ma ci anglais, nee na bu la jàppee làmb ji jeex.
Non, daa baax rek, daa xamul. Ñun dañoo toj.
Tey lan nga indi?
Ndam rek. Waaw, ndam rek.
Tey ngay bëre koo xamante ni macha allah macha allah, ay prise dooy xalaat ngi, est-ce que yaa ngi xalaat yooyu prise ci waay?
Non, loolu daw suñu yaram moom. Waaw, ndax li ñu dajale gën a daal. Waaw.
Tey lan ngay wax Merveille Thiès TV?
Waaw, sant de gërëm leen rek, ndax waaw dëgg seen liggéey rafet na vraiment, ndax jàpp ngeen ci bis bi, def ngeen lépp. Lépp yéen la daal.
Yow waxal Merveille Thiès TV.
Merveille Thiès TV. Ok, d'accord.
Ayca, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Nañ dem am ni nokoy l'enfant chéri de Medina Fall, defe naa moom moo nekk noonu. Anamu am di anamu dafa mel dafa wëri waat ah.
Waa champion, nuyu naa leen.
Fay naa la.
Ci loo leen ne?
Sant Yàlla bu baax a baax. Waa gisoo ñoo ngi baax Waaw, instant ñi ngi waaj rek.
gaay. Loo leen waaj fi mu toll nii?
Waaw, di xaar rek suñuy morom nangu ñoo jël rek. Instant bi nii booy dañuy daw ba kañ ba kañ. Xam nga baak Serigne Touba démb xaay lañ fi andi woon moom ndam. Te Yàlla dogal ñu andi suñu benn mbër mu ñàkk. Waaye nag dañuy xam ne instant bi dañ koy sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ko dogal noonu. Booy nañ dik ma may leen chance baak Serigne Touba. Xam nga damaa war a bëre baak Serigne Touba. Am na ci ñoo xamante mooy loolu. Combat yi démb bi waroon naa cee bëre. Waaye sama dañ maa wut adversaire ba sonn oo ma adversaire. Looloo tax. Waaye nag xam naa nag ma am naa yaakaar ni saison yi nii balaa saison bee tëj nii dinaa bëre grand combat ndax ñu ma koy doxal. Waaw, di nuyu sama waa koñ, di nuyu tamit sama waa dëkkandoo, di wax tamit sama waa koñ ñu ñëw gën ñoo jàppale, gën ñoo dooleel. Loolu lañ soxla ci làmb ji baak Serigne Touba. Yow moom borom baax nga moom baak Serigne Touba. Yow ñoo far.
Jaajëf. Ayca ba léegi mbokk yi, ba léegi. Yóbbante mbër am na koy anam kii saay daanaka am na ba léegi gisaguma fu mu dugg. Waxal Merveille Thiès TV.
Merveille Thiès TV.
Merveille Thiès TV.
Merveille Thiès TV.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Mais tey la tey waa suba la nettali. Ah. Gars yi dañ ma bëgg ñu ñoo jàppale ma de, man na sonn naa. Ah. Te gars yi dañ maa war a jàppale Pape Diouf.
Sa com.
Ah. Gars yi dañ maa war a jàppale.
Sa combat yaa kii fu mu toll?
Ah, man bëgg naa combat de. Bëgg naa combat.
Ah, buñ la joxee kii Mbodj dina baax.
Waaw. Mbër laa bëgg de.
Sa diggante yaa Mbodj baax na.
Baax na.
Ah.
Ah.
Aca jeex na. Mamba ñu gis xaar bi yàgg, lan moo waral loolu?
Ak Serigne Touba fan yii maa génnoon nag. Dama génnoon defar rajo, xam nga rek yaa ma gën a xam si liñ jógee am. Ñu profité rek nuyu Thiès gépp. Nuyu Mina Fall gën dëkk. Di nuyu ñëpp di wax ne seen doom Mame Mbaye Xarañ Lo mu ngi ñëwaat. Xëy na daam si luñ jógee. Defaroon noonu nag, ñëwaat nañu incha allah si kàttanu Yàlla. Bëgg ñaanal ñu baax a baax a baax. Incha allah. Jaajëf bër.
Ayca mu ngi noonu. Am di nuyu naa la.
Maa lay fay am.
Tey ñu gis nga ànd ak li nga xamante ne mooy confiance bu mat sëkk. Lan nga indi tey?
Li ma laa indi ci làmb rek laa indi tey. Di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam.
Waaye Mor Sarr damaa yóbbante benn wax.
Lu mu la wax?
Nee na dugub góor a koy bay.
Waaw, man góor Yàlla laa, moo tax ma bay ko. Waaw.
Tey nee na bu arbitre soufflé doo xeex.
Xam nga ku dëkk village, waaw, moom mi xeex na ñëw, maa ngi koy xaar. Waaw, ci lu mu ñëwee rek maa.
Nga di ku dëkk lan?
Ku dëkk Bambey, nekk ab kamon kamon, am kamon kamon. Di bay dugub ak gerte ak ay bàjj yu.
Am na koy waxal Merveille Thiès TV.
Non, waa Merveille ñooñu sama télé la. Chaque jour ma wax leen ko, lii sama télé la. Lii ba kii di yor studio di photo studio di bàyyi studio Baye Malick. Damaa ñëw di photo, du ma fay dara. Kon lii bu nekkee télé, dama ñaan Yàlla suñu borom mu ngay def en direct di yor télé bu mag bi gën a rëy ci Thiès ci barke Alxuraan. Kii sama nit la.
Ayca ba léegi. Ñu ngi ci débat bi diggante ki nga xamante ni mooy Jong ak Boy Diogo numéro 2. Ñu ngi noonu ci biir géew bi, Jong ak Boy Diogo numéro 2. Waaw waaw, Jong mu ngi baaxal, waaye tey xawma tànk mooy jóg wala ay prise. Moom xar ga xuufa fekk ko fi. Boy Diogo rek fi mu toll nii mooy def ay xar ga xuufaam. Boy Diogo dong. Waay bu ko fi Sinwaa bi daane Boy Diogo. Ay Boy Diogo bu la Sinwaa bi daane. Sinwaa baa ngi appui avant tey tànk du jóg. Tey ay ab tekki du am. Wallaay wallaay, gis nga ko. Si suuf la nar a bëreeg moom. Moom waaw, nañ ko seetaan lu mu indi diggante Boy Diogo ak Jong. Jong sin la bàyyee ko. Sin la bàyyee ko. C'est bon, baax na, c'est bon. Champion, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la gaynde.
Gandigal tey gaal gi nga indi wala loo indi tey?
Tey ah, comme dab rek incha allah. Waaw.
Tey daal combat royal la.
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Di gërëm képp koo xamante ne yaa ngi jàppale Ousmane Gandigal, rawatina Habib Kane. Maa ngi koy sant bu baax, di gërëm Cheikh Issa Sall borom Mbour, monsieur le maire Thierno Diagne Gandigal, di gërëm sama rak Sadibou Ciss, suma xarit Sadibou Ciss, di gërëm Guillaume Sow, Amadou Sow Guillaume, Di gërëm ki nga xamante ni tey jii dafa sax si mag su ma rëkk muy Sang Dieng, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm waa Gandigal, campement Njoroox, Murit, Géeraw, Ndayaan, Mauritanie, ba Sindia, ba Popenguine, croisement Saly, waa Saly, waa Mbour, waa Gandigal, xam nga di gërëm ñëpp, di rawatina waa Thiès. Maa ngi gërëm ñëpp.
Tey da ngaa ñëw ak confiance.
Waaw, mais chaque jour confiance la ñuy indi rek, chaque jour confiance la ñuy indi, mais di ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu ndam rek.
Gandigal da nga daan nëbbatu, dañuy jékki-jékki rek seen Gandigal ni fi ñu naan waa Gandigal fa la jógee.
Waaw, ba tey génnuma, ba tey génnuma sama ruq rek, comme ni ma ko daan defee rek. Man su ma ñëwee fuñ ma yemloo fa laa yem. Bu Yàlla defee ndam ñu ñibbi ànd ak samay supporters, ñun loolu la ñuy ñaan te Yàlla.
Booy Jaxaaw yóbbante na ma ci yow.
Waaw.
Nee na.
Waaw.
Dala la daan te lu mu la daanee moom baax na, l'essentiel daal na la daan rek.
Ah, loolu la wax. Waaw, lépp maa ngi koy bàyyi si loxoy sunu borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi koy ñaan nag mu may ma ndam si bés bi si kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax Merveille Thiès TV?
Merveille Merveille Thiès TV.
Thiès TV.
Waaw, ñooñu maa ngi leen di bëggee, di leen ziar sa kaw sa kanam. Incha Allah da ngeen di ñëw ñu def benn émission.
Jeex na.
Bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Jaajëf Merveille.
Ay TV, gis ngeen ko ni lay demee, l'ambiance continue fi nga xamante ne mooy hippodrome Ndiaw Macodou. Gis ngeen mbër yi, champion yëpp dégg nañ ci émission bi nga xamante ne mooy yóbbante mbër. Yóbbante mbër rek, nee naa leen mbër mbëraan yëpp la ñuy dem, macha Allah, kenn ñëpp la ñuy bàyyi, mbër yëpp, waaw, ñëpp si suuf daal. Incha Allah numéro yaa ngi suuf, woote leen foofu ñu daan ñëw defal leen émission bi nga xamante ne nii mooy yóbbante mbër. Jël leen ko, mu ngi noonu di dox ci suuf, macha Allah, fii ci Merveille Thiès TV, yóbbante mbër rek day daal di neex. Moo nekk chinois boobu, attention, ndaysaan mu ngay wàqi, mu ngay wàqi Boy Jogo ak Yong. La ilaha illallah. Ay waay sénégalais yi minal nañu tubaab yi suñuy mbir ba fi mu toll ni mooy loolu. Ay Yàlla mi nu sàkk li mba jàmm la. Boy Jogo Yong, Boy Jogo ak Jong, ñaari mbër yaa ngi noonu. Jong nag moo bàyyeekoo siin, waaw, moo nekk noonu. Boy Jogo moo bàyyeekoo Jogo, moo njool noone. Boy Jogo ak Jong, Jong moo ñu wan ginnaaw. Attention, aysaan, Jong mu ngi koy déplacé fi mu toll nii. Attention, Jong Boy Jogo, attention, oh, pour man ci football bi rek la yem naka te waaye déedéet. Attention, ni ñëw ci lamb yi. Jong, attention, jàppante nan, jàppante nan. Waaw waaw, nday Jong dafa mën a rasu. Daw na, jël na ko, mu ngi koy taw. Attention, da lay prise. Oh oh, ay Sénégal jël na ndam la. Ay waay, Boy Jogo daan na Jong. Ay waay, Boy Jogo daan na Jong. Ay waay, Boy Jogo daan na Jong. Boy Jogo daan na Jong. Boy Jogo, Boy.
Sant Yàlla rek, di sant sama waa dëkk, di sant sama ñi may àndal ñëpp. Nee la man mënuma dara. Lépp ñii la. Barki Serigne Touba, lii du combat de. Barki Seydina.
Waaw, ndax man gëm naa ne bi
Bala ngaa xam ne damay bëre ñu tëgal fii combat. Billahi, combat dañ koo jàpp yebbi ko, ñu doon ay téer, ñu nekk si xat-xatu événement. Yàlla xam ne ñetti kaar laa indi. Billahi, xat-xati jamono moo tax. Man aw ma dara, lamb rek laa am. Barki Serigne, dama ci am lu ne, teraanga bu ne am naa.
Tey nga ñëw mbapat ak moom.
Waaw.
Daw takk ko muy rasu, nga yëkkati ko ba si kaw dóor si suuf.
Dama koo xamal ne maa la ëpp doole, te bu ma ko jàpp dama koy yëkkati, barki Serigne Touba.
Ah.
Billahi, bëriwu ma sax.
Léegi lan ngay wax amateur yi?
San ñu xam ni man mii mbër dëgg la. Nan ma jox si gars yi ma bëree.
Ki nga daan lan nga koy wax?
Non, moom après moom wax naa ko rek. Ba maa def beneen ko Yàlla suñu borom may ndam.
Amiin.
Waxoon naa ko signature ba, naa ko maa du combat, mais damaa bëgg a ñëw kees wane sama bopp, ñu xam li ma doon. Man doomu géwël la, moo bàkkoo mu neex ma fecce mu neex. Barke Serigne Bamba.
Nga ni lan?
Doomu géwël la. Ma bàkkoo mu neex, ma fecce mu neex.
Kon doomu géwël.
Te Olof Njaay dafa wax ni.
Waaw.
Ginaar. Olof Njaay nee na ci mburu mbaam. Bu juddoo ba yënduwul neexul mbokk ya.
Gis balu tàngo, balu tàngo laa gis. Boy Jaxaaw mu ngi noonu, yor na balu tàngo, day way tël, dafa mel fi mu toll nii. Mu ngi noonu, balu tàngo.